Fitu pour def ko ci làmb.
Ci làmb, dëgg la.
Ndax buñ ci daanoo dañuy rus. Mais Bombardier yi dafa dañoo entraîné man ak moom ak Modou Anta. Boobu mu ngi jublu combat Balla Gaye, premier combat. Ñu koy préparé ndoo. Fajar lan daan jóg, mais mu daanee noo xamante ni Modou Anta ak Bombardier ni mu toll, conférence am ci kaw ba pare ëpp ko fuuf. Daw jàpp Modou Anta, bënn ko, jaar ci pokotaan bi ak Modou Anta ni mu gàttee ak kenn ni mu njoolee. Après dama tiit, ma ne ko: Yow attends, yow bëre genre bëre bii si laa xamee ni kii dafa mën a bëre.
C'est vrai.
Te pourtant boo toxee bu taxawee làmb da nga naan mënul bëre, c'est parce que du ko fa def.
Dëgg la.
Noonu lay demee rek.
Mais Sëñ Mor, lu ma bëggoon xam, sénégalais bëgg xam lu tax yéen seen rawaan ñemewul Tapha Tine, lan la ba ngeen éviter ko fii nii dem jëli Siteu bi nga xam ne si défaite la jógee?
Mais Modou Lo daa jóge say combat yu doy waar. Mais pas 3 mois mu bëri ñaari combat yu gën a métti si carrière am. Am na droit nag toog ñi day noppalu. Mun ba muy noppalu fekk na Tapha Tine dem jëli Balla Gaye. Benn adversaire moo fi des, muy Siteu, ñu jël ko. Tapha Tine moo am problème, dañ koo ragal. Moom na génn si combat bi rek. Tapha Tine 20 combat doo am ñiil.
Iba, maa ngi dégg chaque jour ñuy wax Tapha Tine Modou Lo, Tapha Tine Modou Lo.
20 combat doo am ñiil.
Am na ñu bari dañoo jàpp ni Tapha Tine moo mën Modou Lo. Ndax dañ koy naab naable. Gis nga combat boobu, bés bu taxawoon di nga gis lu yéeme. Loxo dina dem gémmiñ fu ñu ko foogewul.
20 combat doo am.
Barke alxuraan, man maa la wax.
20 combats yaa mun Tapha Tine.
20 combat Tapha Tine doo am sax match nul.
Doole laa la wax de, kattan.
Waaw, mais Tapha Tine am na doole.
Nga ko teg.
Non, kattan du ngand.
Sëñ Mor.
Du ngand.
Doole du ngand, du njool.
Modou Lo mu daan Tapha Tine moo gën a yomb ci moom.
Ah.
Mu daan Tapha Tine moo gën a yomb ci moom, démb rek wax na ko.
Dafa diis.
Ah, daan Tapha Tine a gën a yomb.
Moo gën a yomb ci moom. Mais Modou Lo, kër nga mës a gis koo ëpp ñaari yoon sonal ko si biir géew? Amul.
Mais Tapha Tine bi yeewu na de.
Xam naa Modou Lo day nelaw.
Tapha Tine bi yokk na doole de.
Dafa ne Modou Lo laa la wax.
Tapha Tine am na encadrement de.
Yooyu yëpp fekk na Modou Lo bëf si ba pare. Yi nga wax ni yëpp fekk na Modou Lo jiitu ko si bu yàgg. C'est que Modou Lo dañu gën a nekk noble si lamb fi nii, dañu ëpp encadrement, ëpp leen staff, gën leen baax hygiène de vie, ëpp leen xaalis. Mooy problème bi quoi.
Modou dafa garaaw de, Iba.
Loolu dafa garaaw.
Modou.
Yow sa ban combat ngay ñaan ba gën a sonn am si ndam, nga sonn nii wóor na da nga liggéey ba sonn, contre Ama Baldé la, contre Boy Niang, ban combat moo si gënoon métti si ñaan?
Contre Boy Niang.
Contre Boy Niang, lan nga si daj?
Coono yu métti métti métti.
Comme lan?
Si ay ñaan. Ba combat bi jeex sax xaw naa si feebar xaw ma si dama see feebaroon.
Da nga see feebar.
Ndax li ma doon liggéey dafa bari. Am na tur yàlla yu bari daa ma ko utilisé si xëccoo, mais dama ko jëloon ndax bëgg ndam ak ragal gàcca, te man damaa ragal ku ma tëkku. Te dafa am benn kilifa gu mag, parce que dafa am benn journaliste bu ma posé une question ni ma Pape Mansour nee na Modou Lo du dëmm, du malaaka, du xubu sama mbër kasa la. Man ko boo ñaa tam ñu koy ñaanal, ñuy wax sërif yi duñu ay dëmm, duñu ay malaaka, duñu ay xubu samaan, ay doomu adama képp lan. Am benn kilifa bu ma si woon a tëkku ma si loolu.
Mu ne la
Woo ma téléphone, jaar fu ñaaw ni ma da nga ni ñun duñu ay malaaka, duñu ay dëmm. Dinaa daan Modou Lo ba pare jaar fu ñaaw te ko sërif bu mag la. Man ko billaahi wallaahi wa taala, comment su jëree ma jaay sama kër, jaay sama oto, dinaa ko jaay, mais Boy Niang du toog si kaw Modou Lo. Looloo waraloon ba seede la Faram def na live Tapha Kandji ak Beuz jour open presse Boy Niang, ma dugg, Beuz nekk seede, Tapha Kandji nekk seede, Faram nekk seede, ma kitaabu leen si alxuraan ñeen Boy Niang dafay daanu. Loolu mi de mus dara na dem fu ko neex. Te boobu Tapha Kandji mi ngi si live bi. Parce que man bugguma nit ku may tëkku wala kuy foog ne yoroo yaa xam. Loo xam-xam-xam am na ko lu gën a xam, te àdduna yàlla moo ko moom.
Moo tax nga rey si sa bopp.
Moo tax ma rey sama bopp, def sa xaalis bu weex tal nag si ay sarax.
Ñaata million nga def?
Boolu ma def si ay mën na 3 millions 500 combat boobu rek, billaahi wallaahi wa taala.
Macha Allah.
Si sarax.
Wala mu ëpp. Si man la wax, sama xaalis bopp la wax kese.
Waaw, kese.
Nag yi ma jënd ak xar yi ma jënd ak bëy yi ma jënd ak naaj yi ma doon jënd.
Ak 99 nom de Dieu yi nga jël si 50e bi.
Li ma liggéey si tur yàlla kenn ndax nu mu toll si combat boobu. Ay comprimé laa doon jël pour mën di am force.
99 nom.
Pour mën a bañ a nelaw.
Barke salaatul faatiha, ay comprimé laa doon jël la wax.
Te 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 te.
Dama ne la kilifa gu mag moo ma jox secret salaatul faatiha ak jëlul kamal, ku ma duma si laal duma, te fu ma ko joxee moo doy waar. Zawiya Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Fass la ma ko joxee, mu toog ma toog mu jox ma ko.
Est-ce que
Si loolu laa jëfandu. Te am na yoo xam sax ñeewu ma ko woon di laal tur yàlla boobu, ñeewu ma ko woon laal si xëccoo, mais dinaa ko génne.
Boobu 98e nom bi la wala?
Billaahi wallaahi wa taala, tur yàlla boobu noonu Dinaa ko génnee. Moo mën xërëm fuuf. Iba, gars yi dama leen gën a mën fond bi laa la wax. Lamb dama leen koo dàq. Dàq leen a xëccoo fuuf. Cool nag mën naa bëri ku ne di wax lu neex.
Waaw.
Mais ku ma si wetal maa yow suruq nga yor kurus ma yor kurus. Soo tëddee doo nelaw nga daw génn ba am. Loolu la ma Yàlla suñu borom defal. Du ma si ndamu, du ma si fuuy, du ma si beew. Mais sant na si Yàlla bu baax.
Waaw.
Waaw, man ma war a sant Yàlla. Man ma fekk ay maraay def 10 ans, 15 ans si làmb di ñaan ay mbër. Man ma ñëw def 3 ans si làmb. Fexe ba am si kër goo xam ne maximum kër gi egg na 25 millions. Dool oto bu cher. Am ay soxna waaw, du ma sant suñu borom.
Bu baax.
Lan laay tëb di daal kon? Man làmb def na ma lépp. Ku ma xam si àdduna làmb tax nga xam. Ku ma teral tamit làmb tax nga teral ma.
Mais pare goo si de.
Làmb commencé gu ma.
Te parce que il faut nga gunge Modou Lo ba si kanam.
Non, Modou Lo moom waxtuma ay waxam ndax Modou Lo egg na au sommet.
Waaw.
Ada Fass ak Ñaabu Ndaw Boy Diop laa jël fexe leen ba nekk au sommet. Moo leen Ñaabu Ndaw.
Ada Fass ak Boy Diop 2.
Moo leen damaa mën pom yi pour mara yi toog di wax ak di siisu. Moo leen dama leen koo dàq fuuf. Ëpp leen si fit, ëpp leen sañ-sañ. Te amuñu xam-xam musu am te aw ma ko si.
Sa retour daal day garaaw.
Billaay walaay day garaaw.
Modou daa neex a ñaanal.
Boucar, temps baa ngi fii la.
Modou daa neex a ñaanal.
Waaw, temps bi mu ngi fii la.
Waaw.
Di ko jaajëfalaat rek. Parce que vraiment invité ko mu ñëw. Man sax bi ma ko gisee sax dama tiit ndax xam naa genre yi moom souvent vraiment dañuy occupé, dañuy jàpp tey par rapport ak seen i engagement ak seen i yite. Di ko jaajëfalaat rek ni mu ko waxee moom Lutte TV moom fii sa kër la. Fii moom heure boo bëggee ñëw ñëwal. En tout cas fi may tëjee rek mooy ñeenti ñooñu noonu nga lim, mais ñooñu tey bu ñu demee tey ba jamono ji dox tey ba ñu war a bëre, parce que Ñaa bu Ndaw, Ada Fass moom ala kulli haal dinañ bëre moom, bu dul déwén di après déwén mais dinañ bëre. Combat yooyu tey bu demoon ba taxaw tey.
Ñaa bu Ndaw laa ñu xam ko Ada Fass.
Ñaa bu Ndaw nga njëkk a xam.
Ko Ada Fass. Ada Fass Aba Karam ko indi sama kër. Ba mu ko indee mi ngi toog, Aba toog, man ko xam naa yàgg yàgg da ngay bëre Ñaa bu Ndaw. Dinaa la ñaanal nag ba fi nga bëgg sa carrière ñu egg fa. Waaye bis bu bëre Ñaa bu Ndaw, Jàppale Ñaa bu Ndaw laa ñaanal.
du ma la ñaanal.
Kon man rek lu ma piite. Man fépp fu ma piite adama dañoo xam ne fii laa piite. Te man du ma wor. Te xamuñuy woree. Xam naa ay mbër yu bëri dañuy bëri. Mais saa su adversaire ñëw rek dama naa diw damaa ko ñaanal. Te xam naa yàgg yàgg ngeen bëri. Saa yoo di bëri nag jàppale moom laa ñaanal. Soo ko nangoo baax na, soo ko nangoo nga dem seeti ku la ñaanal parce que ñaankat yi bëri na. Waaw, mais man du ma wor moom.
Mais diggante bi aussi war mun na si am aussi parce que mbër yi tamit pour yàlla xam tey na des fois xëy na diggante bi aussi mën nañ la trahir aussi fekk yow tamit nga continuer kee, loolu yëpp ay possibilité la.
Waaw, mais su fekkee dañoo dem ba diggante bi ñaanaltuma benn mbër bi, may ñaanal benn mbër bi, bu ñu làmb buree dama lay indi parce que man damay liggéey.
Waaw, da ngay gën a sawar sax pour fayantoo.
Man damaa muñ yooyu. Bis yooyu dama ko mën.
Ndeysaan.
Bis yooyu dama ko mën.
Mais sëriñ bi man dama lay wax ci Ñaa bu Ndaw. Bu fekkee yaa ngi dégganteeg moom bu baax a baax a baax. Boo ko jotee nga ni ko muy travailler réaction bu gaaw. Waaw.
Incha allah.
Daf ko manqué trop.
Daf ko manqué.
Réaction.
Waaw. Dafay day yéex a réagir. Xaw ma nag xam nga ko ou pas. Mais làmb ji looloo ko daan.
Waaw.
Waaw. Man Man du ma wax ci cadre comme li ma la wax rek.
Il est toujours sur la défensive.
Yow sa cadre la. Mais ci cadre doole laa lay wax.
Dëgg la.
Waaw, mais ci cadre en cas tamit Modou Lo mi nga wax, Modou dafa neex a ñaanal. Comme li ma ko wax sànq rek, Modou. Billaahi dafa neex a ñaanal. Ndax du mbër moo naan jugal dem entraîné ji. Modou day entraîné weeru koor gi, day yeewu suba teel di entraîné, est-ce que xam nga loolu?
Ci koor gi nii.
Ci koor gi nii Modou du nit. Non, yow déggoo li ma la wax xanaa.
Ku doy waar.
Dafa neex a ñaanal. Ndax yow ñaan rek nga séq ak moom. Mais la nga xamante ni moo koy mooy doole, gis nga contre Boy Niang. Doolee ko daan.
Day doolee ko daan.
Dafa indi doole ji wow koŋ. Balla Gaye ba Boy Niang nee càppi tànk bi daf ko yóbbu fu ko neex. Boy Niang ba mu duggee ci tànk Modou Lo ba mu ne ko càppi tànk bougéwul sax. Doole ji wow koŋ la ko daane. Modou Lo dafa wow de li Zarko naan dafa wow koŋ.
Góor gu dëgër naan góor gu dëgër.
Barki yonent bi.
Dëgg Ah sëñ ma mu terminer benn question comme bu demal boo amul question, Balla Gaye de Tapha Tine, coow li tamit bëri na combat boobu.
Waaw.
Waaw, Balla Gaye 2 Tapha Tine, coole bari na. Tapha Tine nekk ndaanaan, Balla Gaye daanaan ko, muy ñëwaat pour revanche.
Sëñ bi réer na de.
Bougar, sëñ Mor réer na de, réer na réew réew.
Waaw, xam nga am na mbër moom ne maa moom jubóo nañ si kàddu ba jox na ma xaalisam.
Si ñaar ñooñu.
Waaw.
Ah.
Na koy liggéeyal. Mu koy ñaanal ndam rek. Moom xam na, man xam na. Moo ko man nee naa cool day bari, su ma amee mbër dem sëñ moom dañuy siisu pour bëgg sama mbër daanu. Léegi dañuy bàyyi ba bis combat ñu may gis. Ndax ma leen di bett.
Mbër boobu moo nekk France wala moo nekk Côte d'Ivoire?
Mais mbër bi Mbër bi may àndal daal si kàttanu Yàlla ma xam moom mooy daan moom.
Barke Cheikh Tidiane.
Non, Balla la. Balla moo ko jox avance. Loolu moom
Mbër bi may àndal.
Dégg nga la nee na Balla moo la jox avance.
Mbër bi may àndal moom. Barke Cheikh Tidiane.
Tu peux confirmer ça kat
Mais si.
Mbër bi mu àndal mooy daan de, barke Cheikh Tidiane.
Mu àndal
Mais kon weddi woo ko ne Balla nga am moo la jox avance.
Mbër bi mu àndal si combat boobu mooy daan en tout cas.
Mooy daan.
Bu soobee Yàlla.
Mais Sa Thiès Eumeu dafa Eumeu Sène moom kenn jox la si dara.
Non. Non, ñaanu ma si kenn. Combat boobu moom, wax dëgg Yàlla, ñaanu ma si kenn.
Nan nga jàngatee combat boobu?
Combat bu neex la. Waaye Eumeu Sène ndaanaan la de en tout cas.
Iba, xam nga luy daan Tapha Tine? Gaaw, rapide.
Rapidité.
Bis bu ko Balla indee daan. Man maa la wax loolu.
Ok.
Man fii laa la ko waxee. Bis bu Balla indee gaawaay, da koy daan.
Tapha Tine andi gaawaay.
Déggoo li ma la wax xanaa? Ndax ñoom ñaar seen bëre bokkul. Yàgg nga leen a seetaan, xam nga ne Balla Gaye ko dàq bëre foofu.
Balla Gaye dàq bëri.
En tout cas xam naa
Bokkul nag, nañu waxante dëgg.
Mais li nga wax nii mais li nga wax nii ba bay critiquer Abou ne Siteu moo dàq bëri Modou Lo.
Tapha Tine mën na ko daan. Waaw.
Moom nga wax léegi.
Non, kii bokkul de. Dama ne la sànq, dama ne la.
Waaw.
Siteu.
Waaw.
Xam nga man xaw ma Balla Gaye.
Waaw.
Xaw ma Tapha Tine.
Waaw.
Seen bëre ngay xool. Yaa ngi dégg? Mais Siteu, dama ne la Siteu mën na bëre, mën na xeex, mais benn loxo lay xeexee. Xoolal mbër yi xeexee benn loxo, est-ce que daan nañ Modou Lo?
Déedéet.
Analyse laa la wax. Man Modou Lo, Siteu mën na ko daan de.
Waaw.
Waxuma ne Modou Lo mooy daan Siteu de. Waxuma ko de. Mais dama ñu la fee tamit dama kaa indiwaat ci wàllu sport, dama ñu la bu Balla Gaye gaawee.
Waaw. Moo mën ba.
C'est parce que Balla Gaye vivacité boobu mu ñàkk, est-ce que dina ko amaat? Loolu la ñuy wax, mais pas doole bi. Bis bu ko amaatee, Balla Gaye day ñëwaat ci làmb.
Day ñëwaat.
Day ñëwaat ci làmb. Te Tapha Tine ku ko bëgg a daan da ngay gaaw.
Daan ko du yomb.
Te boobaa sëñ Mor mooy andi Balla.
Non di ah sëñ bi xam naa. Xam naa.
Daan Balla Gaye daal xam naa du yomb moom.
Ah.
Daan Balla Gaye.
Ah.
Ah, dina jafe jom yi ñu toll nii de.
Daan Balla Gaye.
Dina jafe de.
Dina jafe. Foo ko teg, sëñ Mor?
Koo xam rek daan ko.
Waaye ji lu mu andi contre Bombardier baaxul, lu mu andi contre Boy Niang 2 baaxul.
Balla Gaye mbër toogaat si kawam nii dina jafe de.
Ak ban combat? Même contre Gris Bordeaux baaxul.
Mbër toogaat si kawam.
Ah.
Dina jafe de moom Balla Gaye.
Gis nga Iba. Combat bi gën a nar a neex mooy combat Sa Thiès Eumeu Sène. Bu Eumeu Sène gaawee, maanaam di ngeen gis bëre ba taxaw ci kaw air bi di bëre. Waaw, bu Eumeu Sène bu indee gaawaayam, rapidité, bu ko indee mook Sa Thiès. Non, di nga gis làmb joo xamante ne Dañuy bëre bay naaw ci air bi.
Ñuy bëre bay naaw ci kaw.
Waaw.
La ilaha illallah.
Mais bis bu Eumeu Sène indee poids, surpoids bu ko indee, Sa Thiès dina ko daan ba jéggi ko, ba dem këram toog, moom mu toog xam ne du ko daan. Mais bis bu indee vivacité, non, ñoom ñaar dinañ bëre ba ni lii est-ce que làmb la.
Ah.
Loolu man maa la ko wax moom.
Kontaan si yow, Pape.
Waaw.
Tàggatoo.
Waaw, di sant di gërëm rek.
Ah.
Di sant di gërëm, di nuyuwaat sama soxna. Di nuyu sama patron Khadim Amar depuis États-Unis. Di gërëm waa Couvoir Amar yëpp.
Waaw.
Waaw, ñooñu ñooy sama patron, ku ci mel ni Papa Amar ak Maodo Amar, ñoom ñooy suma patron. Xam nga, ñoom laay gërëm, di gërëm waa Thiès.
Waaw.
Sama dëkk. Waaw, di gërëm sama waa kër papa. Waaw, ku ci mel ni ñoom Ousmane, xam nga. Ousmane Camara, Aline sama mag, xam nga, sama papa, sama lépp. Waaw, di gërëm ñoom sama tante Soda Fall, di gërëm waa këram, xam nga, ku ci mel ni Babacar Sader, ah Sapir depuis France. Di si gërëm sama mag yi nekk États-Unis, di leen sant, di leen gërëm, xam nga, di leen ñaanal. Di gërëm tamit sama rakk yi nekk fii, ñoom Ngone, ñoom Fat Bintou, affaire yooyu, xam nga. Di gërëm Latir, sama nag ma rakk bi nekk France. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen wax ni leen bon, namm naa leen te bon Ramadan ñoom ñëpp. Di leen ñaanal koor gu mucc ayib. Di leen ñaanal lépp lu ñu séntu foofu, suñu borom defal leen ko daal.
Amiin, amiin.
Waaw, di la gërëmaat yow.
Merci Pape.
Waaw, di la gërëmaat, di gërëm sama sëriñ, sama fans. Waaw, di gërëm Bukar, sama xarit bi, ah, di gërëm Dembale. Wax dëgg fa Yàlla, affaire bi, waaw, lépp lu ci dëng rek ci man la, mais lépp lu ci jub rek suñu borom la. Waaw, di gërëmaat ñëpp nag. Waaw, di wax tamit yow dinaa la booleeg waa Couvoir Amar, xam naa, pour ñu sponsoriser la.
Incha Allah.
Waaw, ndax ñooñu ay cuuj la ñuy defar comme NMA quoi. Mais ñii actuellement nii Ñooy première ci Sénégal.
Ñooy premier.
Waaw. Couvoir Amar moom.
Dañ ñëw Matinal des sports.
Non, déggoo dama leen koy indi mu ñu ñëw jàppale la bu baax a baax. Ñooñu fi ñu toll nii Sénégal gépp ñoom la ñuy wër.
Incha Allah.
Waaw, di gërëm sama DG. Xam nga Papa Amar, xam nga Maodo, ñoom ñëpp di leen ak bébé ñoom, xam nga di gërëm patron bu mag a mag bi muy Xaadim Amar nekk nekk ba États-Unis.
Xaadim, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Xaadim, dama bëgg nga ñëw jàppale waa Lutte TV, nga ñëw jàppale leen, defal leen sponsor affaire yi saawaan baawaan. Xam nga di gërëm sama waa koñ, sama copain yi may àndal yëpp, ñi nga xamante ni chaque jour suma kër la ñuy nekk, ah ñoom Bas Thierno Sow, affaire yooyu, xam nga ñoom Ibou Sène, wax dëgg yàlla ñoom sama ginnaaw rek lañ nekk daal. Waaw, sama docteur bi Biram, ah ak sama banquier bi Sandiéri, ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaar, di leen gërëm, di leen sant quoi.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, kontaan naa trop, kontaan naa trop.
Pape Diop, kontaan si sa teewaay fii vraiment.
Kontaan.